Conseil municipal bu Touba daal dina amal niki alxames ji yemook 23 ci weerub décembre tëgg li nga xamante ni moo di koppar gi ñu nama liggéeyee ci atum 2022. Koppar googule ci xayma jege na 5 milliards ci sunuy koppar. Ndaje moomu nag nekk na ab prox ndoolu ci élus locaux yi ngir ñu waxtaane liggéey yi ñu nar a sumb, waaye itam nees mun a def ba yeggali li ñu door ba noppi.
Yi ñu ci am nga xam ne moom lañ bëgg réaliser ci budget 4 milliards 900 bi ci projet yiñ ci tër yëpp ak yi nga xam ne tër nañ ko ci 2021 bi, ñu àggale ko ak jàmm. Ku nekk xam na ne 2021 bi gis ngeen projet yu mag yi ñu entamé, muy Waari 8 kilomètres 100, muy Madiana Sam, muy école yi, 20 salles de classe yi nga xam ne mi ngi en cours, ak poste de santé yi nga xam ne mi ngi en cours, 5 postes de santé ak centre de santé bi nga xam ne moom la ñuy par waaye muy centre de santé référence bi ñu war a def fii ci Darou Manane. Donc soo àndee ak yëpp mi ngi en cours, soo àndee ak budget bii ak li ñu def ci éclairage public bi ak li ñu def ci adduction d'eau, ku nekk xam na ne 2021 loolu la ne def nañ 13 quartiers yoo xam ne am na adduction d'eau. Donc ak lii ma wax nii, donc budget 2022 bi aussi ñoo ngi ci prévoir ay 4 postes de santé ak ay salles de classe, éclairage public, extra extra yu bëree bëri.
Gannaaw ba ñuy waxtaan ci wàllum koppar, ñenn ci ñoom daal nañ jukki jafe-jafe yi nga xamante ni nii dinañ koy am ci taxe municipale yi, muy gàllankoor ngir dajale ko. Loolee itam ñu jàpp ne bu jaaree yoon mënees na indil koppar gu takku commune bu Touba.
Mën a demee bon ren nag aussi loolu mooy tane, parce que budget Touba bu ñu koy xayma war koo watee, mu waroon a nekk comme yeneen dëkk yi, ñu ngi ci 7 à 8 milliards lañ wax, te war nañ ko mën a recouvrer sans problème. Mais ak spécialité dëkk bi mooy contrainte bi moo tax dañuy wate nag li nga xam ne lii war na am, mais danañ wate li nga xam ne lii normalement bu fekkoon ne amuñu benn jafe-jafe contrainte danañ ko mën a recouvrer normal. Mais nag des fois dafay am li Touba war a génne génnewu ko, te loolu contrainte boobu moo ko waral.
Bokk na itam ci li ñu waxtaanee ci moomu leen ndaje nees mun a def ba xool ay partenaires, waaye itam dugal koppar ci commune bi li fexe ba ñoŋal li nga xamante ni nii moo di liggéey bi. Bokk na ci itam fexe ba ñoŋal njàng meeg njàngale mi, waaye itam yoon yu nit mën a jaar ak itam pañ mi, waaye itam taxaw ñi nga xamante ni nii ñoo di askan wi ci seeni gàllankoor.